الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen baal ak ci Tabaski bi, di leen baal ak ñi ñaan Yàlla fekkee ay déwén yi bëree bëree bëri ci darajay Muhammad. Bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Di nuyu ñëpp, di nuyu borom kër gi, di ko baalu ak njabootam, ñoo xam lu ñu bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defaral ci darajay Muhammad. Ñi ñaan Yàlla moom mi mën di maye di joxe ci kàttanam ak mën-mënam, yal nañu Yàlla ubbil buntu wërsëg yi, yaatalal ñu ko, yaatalal bépp jullit ci kàttan suñu borom bi ak képp ku ñuy déglu. Ñi ñaanal tamit suñu càmmiñ yi baax yi, Mouhamadou Lamine Sagna ak Matar Dieng. Comme Yàlla moo ñu boole ñu daje fii, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak ci Tabaski bi, kenn ku ci nekk ci turam ak santam ak njabootam. Di ñaanal kilifa diine yépp gudd fan ak wér, di ñaanal suñu waajur yi, di ñaanal ñépp ñu feebar te nekk ci hôpital yi tëdd, di ñaanal ñi nekk caabi féete ginnaaw te ñu waroon julli jee seen kër yi te Yàlla defu ko, yal na leen ko Yàlla defaral ci darajay Muhammad, ndax yomb na, suñu borom bi mën na ko, yal na ko Yàlla def ci darajay Muhammad. Di ñaanal suñu borom kër yi nag, ndax ñoo ñuy jàppale ba ñu mun di yegg, ndax bu nekkoon ñun kese amuñu sañ-sañ bu ñu yegsee fii. Di leen ñaanal gudd fan ak wér bu baree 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 bare, di ñaanal suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy am di jàmm, képp ku ñuy seetaan ak képp ku ñuy déglu. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu bool bokk di liggéey ci plateau bi, ci rajo beeg, ci télé beeg, ña ñu gis ak ña ñu gisul yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla fekkee déwén yi bëree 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 bëre. Modou Lamine, kon ma jox la kàddu bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hadiyatan Muhammadan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokku Kifne TV ak mbokku sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog di seetaan. Di nuyu tamit suñu sëriñ Makhtar Dieng, di nuyu tamit suñu yaay, suñu jigéen soxna Maymuna. Tey ni ñu nekkee Kifne TV, incha Allah, tey ci plateau spécial boo xam ne spécial Tabaski la, nga xam ne ndéwénal la. C'est la deuxième fois Kifne TV di organiser spécial Tabaski ci ñaareelu at bi. Kon loolu mbégte bu rëy la. Kon tey Tabaski bi la li ñuy def lenn la: baalante àq, baalante àq, parce que nit moom at mi yëpp mënoo si bañ a def ay rëcc rëcc, mënoo si bañ a ñàkk tooñ nit, te tooñ mën na jàll ba si ay kàddu, mën nga ko def tamit te doo ko yëg. Moo tax dafay jar parfois ñuy baalante àq, surtout julli bu ñëwee. Di ziar techniciens yi nga xam ne ñoom at mi yëpp dañuy nekk ci liggéey bi, di leen nuyu lu bari. Di nuyu tamit borom kër gi, sëñ Moustapha Ngom, nga xam ne moom tout le temps mi ngi au service ci télé bi. Lépp lu télé bi soxla rek mi ngi ciy xar tànk tubéyam mi, lépp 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 nit ñi nekk ci jàmm. Te ñu ngi ñaan Yàlla balaa Tabaski déwén bi, Yàlla may ñu feneen foo xamante ne Nañ gën a amaat bu gën a yaatu, bu gën a taxaw ak loo xamante ak xéwal yu baree bari. Xanaa di jox kàddu bi sëñ Maxtaar mu nuyu moom tamit ba ci kanam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk, assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sang-sang yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq, di jiital nuyoo bi ne kilifa kër gi di Seydina Mouhamadou Moustapha Ngom, tabaarakallah, ñu teg ci suñu jigéen ju baax ji, suñu wëlër, suñu lépp, soxna May, tabaarakallah, ñu teg Mouhamed Sagna ak suñu cameraman yi ñëpp ak suñu techniciens yi, tabaarakallah, di nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp xaq te di baal ñëpp xaq. Ndax bu ñu nee ndéwénal, tabaarakallah, mooy bu ñëpp jullee ba pare, tabaaraka, kenn ku si nekk baalu moroomam xaq, kenn ku si nekk jox sa moroom ndéwénal. Ndéwénal bi nag bool bokk na ci kenn ku si nekk xaq bi doxoon sa diggante yàq sa moroom, kenn ku si nekk jox moroomam loxo nekk baal ma xaq, mun na baal naa la xaq. Su ko defee lépp lu doxoon seen diggante Yàlla raxas ko ba mu set wicc. Loolu moo waral plateau bi tey, tabaarakallah, ndéwénal Tabaski mooy spécial Tabaski, mooy ndéwénal Tabaski. Ginnaaw nag bi gaa yi rendee xar yi, sama mbokk Haalpulaar yi, ginnaaw bi ñu rendee xar yi, lekk seen xar yi ba fër, bu ñu ñëwee fii nag, incha Allah rek war nañ see mën a toog waxtaan ci. Fa tabaarakallah, su ko defee ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm, def Sénégal jàmm, kilifa diine tamit Yàlla defal jàmm. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, Touba, Tivaouane, Ndiassane, Layène, Thiénaba, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal wér ak di leen ñaanal wér ak wérle. Di ñaanal Mouhamadou Moustapha Ngom balaa heure bi déwén Yàlla na mbir mi nekk international, tabaarakallah, ba kenn ku si nekk boo taalee sa télé, jàpp télé, tabaarakallah, télé Kifne TV mooy télé Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene ñëw nag jàkkaarloo ak yéen, jox leen kenn ku si nekk sa ndéwénal, incha Allah rabbi. Soxna May, kàddu gaa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañ trop ci ñi ñu toogal ci plateau bi, wax nañ lu am solo. Ndax lu mel ni Tabaski ñuy baaluwante ak dafa nekk lu am solo. Ñu ngi baal ñëpp ak comme ni ngeen ko waxee rek. Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may xéewal ak sutura bu ñu nekkee ci ay at. Comme ni ngeen ko waxee, plateau bi xat na, waaye xatut. Ndax lu ñuy wax xol yi bu ñu yaatoo rek, plateau bi yaatu. Dafa mel ni comme dëkkuwaay. Ki nga dëkkal, ndax foofu la ñu war a njëkkee ci wàllu dëkkandoor ak moromam. Ndax aku dëkkandoo dafa nekk loo xam ne doomu aadama waru koo foye. Dëkkandoo am na àq lool lu nit ñi di soofantal te waruñu. Ndax tey yaakaar naa ne bu ñu reyee xar yi ba nit ñi di julli, comme ni mu ko kii waxee, nee na pël yi bu ñu lekkee ba seen biir yi féetee boor. Kon nag ñu ngi koy baalu fu mu toll nii, baal nañ ko. Waaye dama yaakaar ne dëkkandoo moo nekk loo xam ne doomu aadama warta mën a samp tànkam te jàkkaarloo na dëkkandoor di ko baalu ak saay su xëyee. Warul nekk wàllu Tabaski kese. Parce que ñun dañuy def, dañuy juum léeg-léeg ci benn côté. Dañuy yaakaar na Tabaski wala Korité rek wala événement moo war a tax ñi ne nit baal ma àq. Mais nit dina baalu àq ci événement, waaye est-ce que loolu dëggu na? Parce que baal ma, baal naa la dafa yomb trop. Est-ce que dëggu na ci xolu borom? Est-ce que ka lay baal tam na dëggu na ci xolam? Ndax loolu lu jara bàyyi xel la. Te ñuy ñaan suñu borom bi nañuy may ñi mun di am xol yi yaatu, di jëflanteeg doomu aadama yi lu baax, di yaatal suñu xol yi ndax ñi mun a di dëkk. Dëkk bi xatul de. Dëkk bi fu waay nekk rek dëkk bi xatut. Waaye nag ñun ñoo xat. Ñun nag bu ñu xatee nag fu ñu munta nekk lu mu yaatu yaatu duñ ko gis, ndax suñu xataay rek la ñuy gis. Kon nag nañuy delloo si xel yi, di rafetal dëkkuwaay yi, di balu te muy dëgg ci suñu xol yi. Xam nga ma ñëw ma ne la Mouhamed tey baal ma àq. Am na li ma la def loo xam ne metti na la te mënoo ma ko wax, wala am nga kersa wax ma ko. Est-ce que jotutoon, man damay bëgg a la, est-ce que jotutoon nga ne ma, ah, bu ma la nee baal ma àq, nga ne ma ci lan? Wala nga ne ma baal naa la te mu dëggu ci sa xol bi. Est-ce que jotul ñu changer suñu comportement yooyu? Parce que je crois war nañu baal ma àq, baal naa la, yal na Yàlla boole baal. Man dama jàpp ne loolu dafa yomb.
Est-ce que jarul ñi waxante dëgg? Est-ce que jarul ñi ubbi suñu xol yi, ñi bañ a di tricher? Parce que li ma gis ci baal ma ak baal naa la ak yow fa yomb trop ci entre ñu Sénégalais. Ma jox la kàddu bi yow Mouhamed, ba pare ñu dellu oustaz mu wax ñu lu ci solo si.
Ah, soxna Maymuna, li nga wax am na solo trop ci baalante àq bi, parce que jamono bi nit ñi, surtout fête bu ñëwee, da ngay dégg baal ma àq, baal naa la àq, ku nekk romb dem. Comme li nga wax rek, jot na tamit jamono bi nit ñi changé comportement boobu. Bu ñu nee baal ma àq, ci lan laa la, nit ki sax kii di wax baal ma àq sax war na ne ah, defoon naa la lii. Parce que sànq Ahmed Massar, sëñ Ahmed Massar ñëw na ma ne eh Sagna, baal ma àq ci tabaski bi. Mu ne ma ci, ma ne ko ci lan, loo ma def ba ma lay baal àq? Mu ne ah, sonal naa la si dara nii wala nangam nangam. Ma ne ko ah, loolu du si dara. Dèjà moom kon am na koo xam ne tooñ na ma foofu te loolu neexuma parfois, mais baal naa ko ci xol bu seddu guy. Loolu am na solo. Kon nit yàq di taal bureau yi, bureau directeur yi, bureau censeur yi, loolu yëpp ndax école tëj na, léegi kenn mënatul leen contrôler. Bu dee école tëjul, dañuy ragal ñu sanctionné leen. Te Sénégal dafa fekk baax ba nga xam ne ay jamono élèves yi dañu daan am benn yar boo xamante ne ci daara ja ak ci école français bi. Mais léegi élèves yi dañu am fit ba nga xam ne léegi jël jaas sax dóor sa professeur sa léegi dagan na. Lii xewoon université tamit, professeur bi di def kuuram, élève bi ñëw nangu micro bi. Loolu yëpp léegi da nga xam ne comportement yi léegi dafa changé. Te suñu Sénégal dañ ko war a xoolaat, tëggaat ko normal comme nu mu meloon. Ah, xanaa ñu bañ a guddal rek, ñu jox suñu Oustaz moom mu comme ça dina si gën a mën a wax lu bari bari.
oustaz. Waaw, jërëjëf Mohamed.
Waaw, fa tabaarakallah, ñu ñëw ci li ngeen wax, am na solo lool ci wàllu baalante xaq. Ndax bu ñu demee ci sharia, li ci yonent bi wax mooy kenn ku si nekk sa kër fa mu nekk, maanaam da ngay compter 40 kër sa penk, nga compter 40 kër nii, nga compter 40, compter 40, ñooñu ñëpp say dëkkandoo lañ. Te war na kenn ku si nekk, même bu dul chaque jour, war nga def chaque semaine nga dem baal leen xaq. Ndax bu ëllëgee li gaa dinaan embouteillage bu amee suñu biir lay doon, ndax xaq yuy dox suñu diggante, te àq dafa sew. Mun na nekk ci wax, mun na nekk ci jëf, ba sax mun na nekk ki nga xamante ni day dox ci mbedd bi tufli. Amaana tuflit googu am na koo xamante ni tuflit gi dal na ko te neexu ko. Loolu rek àq la. Nga gis koo xam day jël ndox tuur ko ci mbedd bi, benn oto jaar ci, maanaam ku mel ni Mouhamed jaar fa, borom oto bi jaar, ndox mi tis laal ko. Amaana Mouhamed da doon dem jàkka ja, àq googu moo tax àq dafa sew te àq dafa bari bari ay façon. Te yonent bi nee na nit ñi, mu ne ki nga xamante ne moo gën ci nit ñi moom mooy ki nga xamante ne moo gën ci ko. Xayrukum xiyaarukum ahsanukum xuluxan. Yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni moo gën a rafet jikko. Léegi mu mel ni jikko ju rafet jooju moo fi xaw a raar, ndax kenn ku si nekk boppam rek moo ko tax a jóg, du leneen. Te kenn ku si nekk intérêt boppam moo ko tax a jóg, du leneen. Te nit ki jàppal ni sa intérêt yi bopp mun na laa yóbbee ci tuuxi doona. Tuuxi doona mooy lan? Ba yow mi nga xam da nga yor sa téléphone sax yokk son bi, am na koo xam te daf feebar, son boobu arrangé wu ko. Yow mi nga xam te ne yaa ngi ci mbedd mi yokk sa musique, am na koo xam te mu ngi ci biir kër gi, musique boobu arrangé wu ko. Am na koo xam ne waxuma loolu, waaye déglu musique bi sax arrangé wu ko. Am na koo xamante ni yow si jom bi yaa ngi toog di waxtaan bay xaqatay, am na koo xamante ni yuuxu boobu da koy déranger. Bari na, bari na, bari na, te loolu moo xew ci réew mi, moo xew ci réew mi. Jaaykat beeg, jàngalekat beeg, ñëpp ñoo ko bokk léegi. Léegi bu ñu nee jamono moo yàqu, dama naan jamono yàquwul, nitu jamono, nitu jamono ñoo yàqu. Ndax kenn ku si nekk yow da ngay xool li la arrangé rek nga def ko, li arrangé keneen sa yoon nekku ci. Te Yàlla bi muy tagg yonent bi, taggee ko ci lenn lu du jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ne yonent bi dëgg-dëgg jikko lu muy taaru taaru, jikko lu muy màgg màgg, jikko lu muy rafet rafet, yow yonent bi yaa gën a tedd jikko, yaa gën a màgg jikko, yaa gën a rafet jikko. Kon jikko jooju la Yàlla bëggul ñu jël ko ci yonent bi, moo tax mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo tax Yàlla ne Royloo ma leen ci kenn. Du Waly, du Modou Lo, du keneen, du keneen, du keneen. Ki ma leen royloo mooy sang bi, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp jàpp naa ne bu ñu royoon ci yonent bi rek, kon lépp dana baax. Ñàkk roy ci yonent bi nag moo tax fi mu toll nii àddina bi demee nii. Dafa tabaarakallah, ndax boo xoolee suñu magi démb yi ak suñu nitu tey yi, da ngay xam ni différent am na.
Différence am na.
Kon fa tabaarakallah, su ko defee lépp du lenn lu dul jikko rek. Fi mu toll nii ñun ñooy dellusiwaat, defaraat jikko yi, defaraat comportement yi, te lépp nit ñu teg ko ci yoon ihdina siratal mustaqim. Kon dafa nekk loo xam ne ñëpp ko bokk, kenn ku si nekk day wax xalaatam, bu kii rek incha Allah, bu agsi rek ñu incha Allah rabbi ñu jaar ci. Kon soxna May, loolu la ñu amoon daal lu ñuy tënkagum en attendant, incha Allah rabbi.
Lu mu wax leer na. Yàlla nañu Yàlla may kàddu yi ñuy waxaat ci ay déwén. Ma ñëw ci wàllu Mouhamed, lu mu wax sànq. Mouhamed dafa wax lu am solo. Nee na école bu tëjee, xale yi di xotti kaye, di dóor jàngalekat bi, di def naka sudul noonu. Est-ce que Mouhamed jotul ñun parents yi ñu seetaat suñu bopp? Parce que des fois damay dégg ñiy wax ne responsabilité état la. Man en tant que parent laa wax de. En tant que parent, jàpp naa du responsabilité état. Je crois bien que ñun parents yi am nañ ci part de responsabilité, parce que état booy takk doo ko tàggu, sooy ngénte doo ko tàggu. Kon dama yaakaar booy war a yar sa doom, kon du état moo la ko war a yaral. Yaa koy teg ci yoon, won ko luy aduna, won ko luy diine. Parce que nee nañ xale kat ndaw la, garab buy sax la rek. Tant que yaa ngi koy arrosé di ko toppatoo, ku romb ne ah, garab gi moom daa rafet wala féex na. Mais boo ko toppatoowulee day xëy di wow rek. Dama yaakaar ñun xale yi ak parents yi noonu la ñu war a mel. Waaye ñun dañoo sànni suñu éducation de base, parce que xale yi base la ñu amatul. Parce que ñoom lii ñu sañ a def en tant que parent, ñun sañuñu ko woon def. Ñun dañ daan jàngi, suñu wàccee samedi ak dimanche, Yàlla na buñ la ne sa jàngalekat a nga dee ci bopp koñ bi. Soo waree jaar foofu di nga teggi, boo naroon def double yoon di nga ko teggi ñaari yoon pour bañ mu gis la. Loolu yëpp ci kersa la woon ci xale. Loolu kersa boobu daan dox sa diggante ak jàngalekat bi moo taxoon doo daan sañ a wax lu ñaaw, doo sañ a def lu ñaaw, doo sañ a def dara li nga xam ne day ñaaw ba ëllëg ñi la koy reproché. Mais dama yaakaar ñun parents yi am na lu ñu bàyyi, parce que léeg-léeg nga dégg parents yoo xam ne dañu ne mënaluma sama doom dara. Est-ce que man dama jàpp ne loolu Mouhamed jaadu na? Parent bu ne mënaluma sama doom dara, te nga di ko jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki, bu solee yow la, bu tëddee yow la. Xale dama yaakaar ki nga xam ne dafay ne mënaluma sama doom dara, dama jàpp ne kooku day fekk xanaa gone gi dafa dee wala nit ki nekkatu fa kooku. Waaye ki nga xam ne saay boo xëyee jàkka te nga jur ko, yaakaar naa ne xale bi warulaa yilif, mais yow yaa ko war a yilif. Mouhamed, kon ma delloo la kàddu parce que yow yaa indi sujet boobu.
Ah, jërëjëf soxna May. Boobu dinaa si kontaan lool, parce que jàngalekat nga am nii, jàngalekat la. Boobu moom responsabilité parents yi am na si, mais responsabilité état moo si ëpp, parce que état tey moo contraindre les parents ba tey mënatuñu yar seeni doom.
Kon nag
Léegi koo gis ko ku ñu dóor rek, di nga gis benn voisin mooy dem boole la police, ne la kii dóor na doomam. Parce que état moo fi indi naan droit de l'enfant, droit nangam, droit nangam, droit nangam. Loolu ba mu demee ba def ko ci bopp parents yi, parent mu gis ne léegi man su ma dóoratee sama doom am naa problème, prison laa jëm, day oytu. Ñu la fiy indil naan xale da nga koy neexal, da nga koy def ni dëgg la, xale da nga koy neexal, mais dafa am moment yi nga koy neexal ak moment yoo xam ne da nga ko war a teg ci yoon
yoon
pour mu xam ëllëg àdduna. Te léegi parents yi, depuis parité ñëw daal, man bokk si li ma gis, depuis parité ñëw ba jigéen ñi di dem di liggéey, parce que àdduna moom dafa fekk baax si suñu mag, góor ñi ñoo daan dem di liggéey, jigéen ñi toog kër ga di lijjanti en même temps di yar xale yi, di leen wan lu baax.
di lijjanti kër gi
Mais léegi ku jigéen ki bu demee, ku góor ki dem, ñu jël mindaan boo xamante ne xamul, kenn xamul ban éducation la yor, kenn xamul nuñ ko yare, nga bàyyi ko sa doom, nan lay yaroo? Est-ce que di nga bëgg éducation bu mu bëgg? Enseignants yi tamit, bu njëkk ba dañ daan am benn yar boo xamante ne ñoom tam boo demee ci école bi dañ daan yar, bu ñu demee ci daara ba ñu yar leen, ci société bi ñu yar leen. Mais léegi kan moo ñemee jël doomu jàmbur dóor ko?
Boo dóoree benn dootoo ko defal. Ñu àkki si la. Kon loolu yëpp, jikko yooyu yëpp bu yàqoo ba léegi ku nekk di oytu laal doomu jàmbur, wala yow sa doom sa nga koy ragal a laal ba nga naan man mënuma si dara. Jikko yi day yàqu, xale bi day def lu ko neex. Kon foofu moo indi problème bi yëpp jamono bi. Man parents yi dañuy ñëw chaque instant: "Monsieur Sagna, monsieur Sagna, dénk naa la ko." Ma ne leen: "Ah, man doo ma dénk ba pare ñëw di ma àq si fii de. Dinaa si def li ma si mën, waaye daal l'essentiel daal dinaa yar, waaye yenn
Mbaalu dénk xaaj, bàyyi xaaj.
Lu bari." Waaw, ah, parents, am na parents yoo xam ne dañ xaw a seytaane. Waaw, dañ la naan: "Dénk naa la sama doom, responsabilité bi yow yaa ko yor." Da ngay dem ba bés boo laalee ba benn nga gaañ si tuuti, keroog ngay gis mbir. Kon moo tax nag il faut lépp responsabilité yëpp ñun ñëpp la, muy état bi, muy parents yi. Foog pa état bi dimbali parents yi ñu mën a yar seeni doom. Bés bu génnee ay droit de l'enfant, droit nangam nangam, parents yi dañ gën a mën a yaraat seeni doom normal. Loolu rek la. Naa ma jox kàddu bi sëñ Maxtaar, moom tam mu gën see waxtaan indi.
Waaw, li ngeen wax am na solo. Xam nga, yar dafa am solo. Li tax yar am solo mooy xale bi boo ko yarul mu def la loo xamante ne du la neex. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni nit ku si nekk na fexe mu yar ci njabootam ñetti jikko yi. Ñu ni ko jikko yi ban ak ban la? Mu ne addibu awlaadakum ala salaasa xisaali. Fexe leen ngeen yar seen doom ci ñetti jikko, ndax soo ko yaree ci jikko yi moom dina am qualité bi nga soxla. Ñu ni ko ban ak ban la? Mu ne xubbu nabiyikum, fexeel ba sa doom bëgg yonent bi. Nan ngay fexe ba sa doom bëgg yonent bi? Mooy fexeel ba yow nga am jikko yoo xamante da nga koy taataan ci nopp xale bi, taataan ko ci xelu xale bi, xale bi màggaaleeg moom. Su màggeeg moom dina am lu mu jomb, dina am lu mu rus. Nga fexe tamit nga jàngal ko ak lu mu mën a jàng, na fexe tamit mu xam diinam. Bu xamee diinam dina am lu mu jomb. Ñu ne ko ak ban? Mu ne wa ahlu baytihi, wa hubbu ahlu baytihi, ak bëgg waa kër Seydina Muhammad, mooy saxaaba yi yëpp ak képp koo xam ne njabootu Seydina Muhammad la, na fexe tamit moom mu bëgg ko. Te boo gisee loolu mooy maanaam soo bëggee waa kër yonent bi doo bañ kenn. Wa hubbu ahlu bayti yi boo ko defee doo bañ kenn. Koo gis rek da ngay jàpp ne moo la gën. Te àdduna ñett yi ñoo fi nekk: ki la mag ak ki nga maase ak ka nga mag. Te ki la mag li mu defal Yàlla defa ko, te ki nga maase li nga xamal sa bopp ci safaan xamaloo ko ko, te ki nga xam yaa ko mag li nga tooñ Yàlla tooñu ko ko. Kon yow su fekkee doxe nga loolu, di nga jàpp ni ñëpp ñoo la gën. Yàlla dimbal la ci loolu ba yow nga gën ñëpp. Wa xiraatul quraan, ak jàngub alquran. Boo jàngee alquran, alquran dina la orienté ci lu bari, ndax Yàlla nee ne inna alqurana yahdi lillati hiya al ahwam wa yubashiru almuminin alladina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasanan makisina fihi abadan. Wa yunzira nag mu doog a ñëw, wa yunzira al ba'sa shadid mu doog a ñëw. Waaye nag li nga xamante ni moom la ñu gën a soxla mooy alquran bi lay orienté ba teg la ci yoonu ihdina siratal mustaqim, ba bégal la ba yow sa jëf yépp mën a sell. Mu ni alquran boobu nañu fexe tamit mu jàng ko. Maam Abdou ne wa ahsinu awlaadakum, wa ahsinu tarbiyatan awlaad. Ñun ko lan? Mu ni bil irshadi, maanaam wa taalimi, bil ilmi wa taalimi wal irshad. Wa ahsinu tarbiyatan awlaadi bil ilmi wa taalimi wal irshadi. Mu ni na ngeen fexe ba ngeen rafetal seen yaru doom. Ñu ni waaw, yarub doom yi nu ñu koy rafetale? Mu ni na ngeen fexe ba seen doom jàng, bil ilmi ci xam-xam, wa taalimi ak jàng, nañ dem jàngi. Te bu ñu demee jàng mooy tax ñu xam seen diine. Wal irshaadi, ngeen fexe ba ñoom tamit ñoom ñu nekk ci yoonu ihdina siraatal mustaqim. Te ci biir loolu nekk, boo ko defalee sa doom ba noppi, da nga koy yee ci àdduna. Yéegi nag mooy fexeel ba moom mu am lu mu jomb ci lu bari, nga fexe tam ba kerse dugg ci moom. Alxayaawu shu'batul min al imaani. Yonent bi nee na kerse doggit la, maanaam doggit la ci gëm Yàlla. Beneen bi mu ne alxayaawu la yahdi ilal bi xayri. Mu ni kerse du anti doomu aadama lan lu dul yiw. Te doomu aadama ne yiw kii bu dañee ci yow rek nga ñàkk kerse, te boo ñàkkee kerse def lu ne. Képp koo gis Muy dóori professeur, wala muy dóori, xaw ma nuñ ko waxee, enseignant, wala muy lakk, wala muy ne dafa am loo xamante ni rëcc na ko. Te loolu foog moom, loolu foog ñu jëmbataat ko ci moom, mu dabaat loolu, mooy tax moom tamit mu nekk nit. Kon il faut Macky Sall tamit moom, loi yi muy teg nii, na xam ni benn loi moo fi nekk, te mooy loi Yàlla, te benn atkat moo fi nekk, mooy atkatu Yàlla. Te lépp lu nit di def, xamal ni bu ëllëgee Yàlla dana la ko laaj. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. Avocat benn dong te mooy Yàlla, mooy borom bët bu rëy bi. Lu nit di def, xoolal li ci Yàlla wax nga def ko, lu ci Yàlla bëggul nag jëlal nga seet ko teg fële. Loi yi nekk ci Sénégal dara baaxu ci. Dara baaxu ci, jëmulul Sénégal fenn. Jëmulul Sénégal fenn. Dem ba waajur sañutul dóor doomam, xale bi ni muy yaroo. Te xale boo ko yarul mu jaaxal la. Boo ko yarul mu jaaxal la. Dañ koy dóor wala nit ñëw mu kalaama ko. Te état bi lay teree dóor sa doom, moom mooy ñëw fekk la sa biir kër, dóoral la sa doom. Dóor bi mooy lan? Il faut mu jël sa doom, jéng ko, menotter ko, yóbbu ko police. Bu àggee ñamal ko ay liif yu saf-saf, te moom moo la teree dóor sa doom. Kon est-ce que ñoom tëddin nañu njaaxaanaay? Ñoom nañ ñu bàyyi ñun ñu yar suñuy doom. Kon fa tabarakallah, Mouhamed, loolu la ñu amoon pour lu ñu kii rek ñu joxaat ko, incha Allah rabbi.
Da ngay gis ne sax ba boo xoolee, xam nga ñun Sénégal, dañ daan def ne xale boo juddoo, boo amee 2 at wala 3 at, dañ la daan dem dugal daara. Nga nekk fa 10 ans. Ba nga am 10 ans, ñu doog laa dugal école. Xam nga, pendant les vacances, bu dee demoo école, nga dem daara. Mais léegi Sénégal léegi dañoo bàyyi loolu. Sénégal léegi dañoo bàyyi aada boobu. Léegi xale léegi da ngay juddu nga am 2 at, ñu yóbbu la case tout petit, case des tout petits. Xoolal loolu. Ñu dem jàngal la fecc ak way. Jàngal luñ la foofu dara, fecc ak way lañ ñu jëkk dugal sa biir bopp. Nga dem nekk foofu, dem ba ay 10 ans petite section, ki nga dem ba ay 3 ans, 4 ans petite section, moyenne section, grande section. Yooyu yëpp yaa ngi ci école français bi. Dugaluñu la dara foo xamante ne dañ lay wax Yàlla ak yonent bi. Ndax dugal nañ sax aaya sa biir bopp. Nga dem ba encore ay 10, 7 ans, ñu dugal la école, nga commencé dem pays ba nga dem université. Est-ce que kooku, gis nga kooku, est-ce que kooku dina xam dara ci Yàlla wala dina xam dara ci ay jikko?
Du yomb.
Gis nga kooku, du yomb.
Du yomb.
Bu dee Yàlla dimbaliwul.
Loolu. Waaw, xam nga loolu, Seydi Mouhamed, xam nga mooy lan? Nit ku si nekk, nit ku si nekk ni nga yaree say njaboot, ñoom bu ñu màggalee loolu rek day feeñ. Ndax dañu ne, boo xoolee wolof day faral di ko wax, xale bu si nekk, maanaam, sa doom li mu nàmp, li mu nàmp moom lay gàll. Mooy xale bu si nekk ni ñu koy yaree, résultat boobu rek moom la lay andi. Moo tax Yàlla mu teel ñoo araf ni yar leen seeni doom. Yonent bi ne boo yaree sa doom, li muy, maanaam ci biir yar googu, li mu koy njëkk a jural mooy kersa. Te gis nga boo amee yar ak teggin, ñëpp lay bëgg. Moo tax mu ni kun muaddiban kay takuna mahbuban. Na ngeen fexe ba yéen ngeen am yar ak teggin. Bu ngeen amee yar ak teggin, ku leen gis bëgg leen. Fii Sénégal, lu waay nit, maanaam lu nit jaay day lamb. Lenn rek la nit mën a jaay te du lamb, mooy yar ak teggin. Gis nga alxaya wal irshad wala adab, doomu aadama mënu koo ñàkk. Doomu aadama bu si ñàkk benn rek, parce que yeneen yëpp, mun nañ ne takkukaay bi du dëgër. Maanaam xayaa mënul dem bàyyi adab, adab mënul dem bàyyi kersa. Te ñi gis nga ñetti yëpp foog ñu ànd nekk benn buum. Bu ñu nekkee benn buum nekk, yow mi xam ne yaa jàpp ci buum boobu di nga mën a àgg foo jëm. Képp koo gis ñuy naan kii de am na loo xamante ne daf ko jombale boppam, kooku am na loo xamante ne moom ci moom mooy kersa, jub ak maandu. Te Yàlla li mu ñu digal mooy ñun ñëpp, amul kenn, ñun ñoo war a mën a yar suñu njaboot. Te yonent bi nee na bu ëllëgee kenn ku nekk danañ la laaj ni nga doon yaree sa njaboot. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Yàlla ne kenn ku si nekk bu ëllëgee nag, amul imam bi, amul borom kër gi, amul ku mu mën a doon. Bu ëllëgee kilifa yi laay njëkk a taxawal, waqifuhum innahum mas'uluun. Naa leen taxawal kenn par kenn, di leen laaj benn par benn. Kon kilifa yi am nañu sérieux problème ëllëg yawmal qiyaama. Te ku yarul sa njaboot fii, bu ëllëgee di nga bëgg a dem, sa njaboot xëcc sa dara wala mu xëcc sa grand boobu mun la kaay, yaa ma yarul woon ba may xale. Kon nag fexeel nga daw sa responsable googu mooy yar ko. Bu ëllëgee Bu ëllëgee yow booy dugg sa njaboot du la téye. Dana xam ni carrément sama waajur kat li nga xamante ni moo ko war ci man def na ko. Moo tax yonente bi dafa ne fexe leen ba ñett yi ngeen teel ko def ci seen doom. Mooy lan? Xale bi bu demee ba xale bi war a dal jàngi, fexe la xale bi dem jàngi. Su waree dugg néegu góor, dugal ko néegu góor. Ginnaaw bi nga ko wutee tur bu baax, su waree jàngi, jàngal ko. Su waree dugg néegu bu góor, dugal ko néegu xale bu góor. Su waree takk soxna, bu boobaa tamit na nga ko takkal soxna, donte yorul lu muy takkee soxna. Yow kilifa nga takkal ko soxna, nga yoral ko soxna ba mu yor. Bu yoree nag nga bàyyi ko soxna moom mu dem. Ndax bañ lan? Bañ sa doom mu xëtt
yoon bu baax.
Xëtt yoon bu baax bi mu dem feneen. Li gars yi naan xotti mboy mboy bi. Te su xottee mboy mboy bi rek dana def leneen, te lu mu def ne yow kilifa bi, yow yaa responsable bi. Moo tax xale da nga ko war a def xasnu, moom mooy sangewu. Fexeel ba sa doom sangewu, teel ko takkal soxna. Xale bu góor bu commencé gént rek na ko kilifam takkal soxna. Na ko kilifa takkal soxna. Ndax ma andi leen benn xissa, xam naa dana reetaan lu nekk. Dana reetaan lu lool. Ñu ni muus bi dafa nekk ci kër gi, lu xew ci kër gi rek muus mi lekk, yàq rek lay def. Yàq rek lay def. Borom kër gi dem ba ci biir ne jël muus mi takkal ko soxna. Ñu gis ni muus bi yorul, jinax bi commencé nag. Jinax bi di yàq, di yàq, di yàq, muus mi ne borom kër gi takkal ko soxna. Boo ko takkee soxna, ndax moom daa rakkaju woon. Ñu takkal ko soxna mu yaru. Moo tax moom muus bi mu ne nañ takkal jinax gi, nañ ko takkal soxna, ndax jinax gi bàyyi yàq. Mooy xale bu góor buy bajj bajj takkal ko soxna rek mu yaru léegi. Boo ko takkalee soxna mu nekk ci beneen yoon boo xam ne yoon bu baax la. Kon fa tabarakallah ñu teg suñu baaraam foofu, ñu jox la kàddu.
Ismaïla alayhi wa salaam, nga xam ne moom nu mu amee woon yar envers son père. Mooy koo xamante ne Ibrahima Xalilullah alayhi salaatu wa salaam, nga xam ne moom lu mu daan wax rek, Ismaïla daan woon teg baat. Ismaïla daan woon teg baat. Da daan jëfe. Dafa amoon yar bu nekkoon ci moom, nga xam ne même papam dem na ba proposé ko ne ko: "Ah, Yàlla sant na ma lii si yow. Bëggoon naa def ko." Mu ne ko: "Yàlla, comme que Yàlla la ko sant, def ko te bul hésiter." Yar boobu, est-ce que mën nga ñu si waxtaanal?
Kon ci sharia laa wax, sharia jigéen warul togg. Te tege ci sharia, jigéen warul togg, warul bale, warul fóot, warul def dara. Xam nga jigéen lu ko war? Tëdd nelaw, lekk ba suur, naan ba màndi, sangu ba set, tëdd nelaw, sañse rek moo war jigéen. Moo tax man la buñ ko tegee ci sharia, waaye ñoom dañ doon noppal benn côté. Xam nañ ni yow borom kër gi boo xëyee wuti nga, balaa ngaa ñëw heure añ mun naa passé. Ñu ni lee comme demee nii, nañu noppal suñuy borom kër yi, ñu aakimoo lii. Ñoom ñu dem wuti jox ñu, ñun tamit ñu togg. Borom kër yi bi ñu xamee ne ñoom ñoo war a togg, ñoo war a bale, ñoo war a fóot, ñoo war a kii, ñu wutal ko jànk. Jànk bi nekk wanewul ni yow da nga war a dem liggéey, déedéet, da nga war a toog noppalu. Sa jëkkër bu demee ñëw, yow sa jom nga toppatoo ko. Ndax góor sonn, jigéen sonn, kuy toppatoo morom? Yow borom kër gi dem nga wuti nga, ànd ak coono gu metti, nga war a ñëw, sa soxna toppatoo la, dàmpal la say tànk, mu tàngal la ndox, wutal la carte ndox mu ànd ak xorom, yéen ñaar rek ci biir néeg, mu defaral la say tànk ba sa coono gépp wàcc. Bu guddi jotee mu jël carte bi maase la. Léegi ne ku jigéen ki dem danti danti sonn ni yow, ku ci toppatoo morom? Ku ci toppatoo morom? Léegi nag moo waral nag jigéen ci jëm boppam liñ ko sant mooy toog ci biir kër gi yar xale yi, moo ko war. Góor dem wuti. Moo tax Yàlla ne li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda. Waaye à part loolu, bopp aay bi, Yàlla ne maa bind ci lenn ci seeni jëmm, ma def ko mu nekk seeni soxna. Léegi ci biir soxna yooyu yéen a war a dëkk dëkkoo, yéen a ko war a dëkkal dëkkoo ko, yéen a wuti dépasse ñëw dugal ko ci biir kër, wutal ko dépasse ñëw jox ko. Ku jigéen ki nag na toppatoo kër gi, toppatoo njabootam. Yow borom kër gi sa xel mën a dal. Muy benn. Léegi nag yow dem nga, soxna si dem na, ñu bàyyi jànk bi ci biir kër gi. Jànk bi ban jikko la yor? Jànk bi ban façon nit la? Am na nekk ñu baax, am na ñoo xamante ni macha Allah yor nañu jikko ju rafet, waaye nekk boo dalee ci classe goo xamante ni seen jikko baaxul, ñoom mun nañu tourner seen xelu doom, ñu dugal ko ci leneen loo xam ne du la neex. Yow da ngay ñëw nga gis sa doom commencé soppeeku, commencé changer ay jikko, bu boobaa tamit du la neex. Léegi nag beneen bi ci des mooy nañu bàyyi xel ni jigéen Li ko war mooy ne Haajara def ak maam Ibrahim. Wax naa ko fi keroog. Xoolal Haajara, maam Ibrahim daf ko yóbbu ba ci diggu àll ba, mu teg ko fa. Amul néeg, amul baraak, defalu ko lenn, ndànda fay fay bi lañ ko teg. Mu ni ko maa ngi delluwaat. Mu ne ah, koo ma fi bàyyi? Mu ne xanaa Yàlla. Mu ne kon baax na, comme que Yàlla rek, Yàlla kese nga ma dénk, dinaa ko téye, dinaa def Yàlla mu nekk sama wiiruwaay, naa def Yàlla mu nekk sama xarit. Te gis nga Yàlla miñ ko bàyyi la tey moo waral lii tey. Ismaïl dem ba màgg. Avant loolu dund gi ñu ko bàyyi loon, dund gi jeex na, dund gi jeex na, ndox mi jeex na. Xaajara di daw diggante Safa ak Marwa di séentu Ibrahim. Dinaan Abraham, Abraham, ñoom daawuñu wax Ibrahim. Bi mu ñëwee fekk na Ismaïl di dóor tànkam ci suuf si, ndox génn. Mu jël ndox moom nàndal ci Ismaïl, sangu ko ci, defar ko ci. Waa Jurhum ñoom dañoo amoon ay jur, ñoom ñu dem sàmmi, ñu faf fa jaar, ñu nàndal seen jur ba ñu mar, ba jur yi màndi, ñoom tamit ñu defal fa seeni mbaar, faf dëkk. Bi Ibrahima ñëwee nekk fa, xàmmewul sax Ismaïl, xàmmewul Ismaïl. Te moom bi mu ñëwee Ismaïl moo ko dalal. Après Ismaïl dem wax ak yaayam ne yaay, ah, ñun kat am nañu gan. Yaay ji ñëw wax ak Ibrahim, mun ko Ibrahim, mu ne ko kii de sa doom la Ismaïl, abnuka Ismaïl, sa doom la Ismaïl. Mu kotto Ismaïl, ñoom ñu nekk ay fan, mu ni Ismaïl, ah, Yàlla de am na lu ma wax. Waaye ne moom tëbul tëb direct mun ko Yàlla am na lu ma wax. Daf ko ne man dama gént. Fa lamma balaga maahu saaya xaala ya bunayya inni ara, inni nag ma ara gént naa fil manaami ci biir nelaw. Inni ara fil manaami ka, gént naa ci biir nelaw ma lay rendi. Lu mu ko tontu? Xaala yaa abati if al ma tu'maru. Bàyyi li la sa borom digal def ko, sa tajiduni insha Allah, di nga fekk man ma muñ. Léegi ñun ñii, ana ku ci muñal kilifa? Ñun ñii suñu kilifa bu ñu digalee dara pour ñu def ko rek, fokk ñu wax. Kon loolu yëpp ci éducation la. Moo tax gis nga, xaala yaa abati if al, defal, maa tu'maru, li la Yàlla digal, sa tajiduni insha Allah mina sabirin, di nga fekk man ma ànd ak way muñ. Mu ne ko ah Ismaïl, isbir, muñal, isbir, muñal. Te muñ googu nekk moo war a sax. Te muñ goo xam nga lu koy waral? Dégg ndigal, am kersa, am yar, am teggin. Haajara wana ne carrément jigéen day fonk borom këram, waaye jigéen tamit dafay toppatoo këram, toppatoo borom këram, toppatoo njabootam. Ismaïl wana ne carrément doom bu si nekk da nga war a topp ndigal wayjur. Ibrahim tamit wana ne carrément wayjur bu si nekk tamit da nga war a diisoo sa njaboot. Te ñetti yi benn warul dem bàyyi moroomam. Moo tax Yàlla ne wa amruhum shura baynahum. Kilifa bi ne diisoo ay njabootam, ñu toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan rek, dinañ trouver solution léegi, incha Allah rabbi. Sama sa kàddu gi noonu.
Macha Allah. Soxna Maymuna mu indi moom tamit xelam foofu.
Waa, jërë ngeen jëf. Oustaz, lu mu wax, lu nopp mun a dégg la, ndax wax bu neexee rek déggin ba la. Ñu ne wax neex na lool, waaye dégg-déggin bi ëpp solo. Te yal nañu Yàlla may xel ak sago bu ñuy dégloo. Waaye dafa am lu oustaz wax, dafa ne jigéen warul liggéey. Loolu nga wax. Moom mbaa oustaz, loolu yomb na suñuy jamono jiñ toll nii? Parce que dama jàpp ne jigéen warul liggéey, loolu yàgg naa koo dégg. Sama waajur bu góor da ko daan wax, ndax yal na ko Yàlla yërëm te yéexa ñu ñun ñu fi toog, Yàlla taas ñu ci barkeem. Dafa daan wax lu am solo, nee na jigéen soo ko bégalee, doom ju mu jur mu barkeel. Su xolam seddee, doom ju mu jur mu barkeel. Ndax li tax mu ne soo ko seddalee xolam, ndax su liggéeyulee, coonowut, mu ngi toppatoo sa yére nu mu setee, mu ngi xool fu sa dàll baaxee mu fomp ko, ranger ko. Maanaam nekkul koo xam ne foo ko fekk mi ngi ñàkk, mi ngi daw, mi ngi xamb, mi ngi def naka su dul noonu. Yow boo ñëwee sax da nga koy fekk mu ngay xamb, mu ngay ëpp, mu ngay boot, mu ngay sang. Waaw, kooku boobu jigéen ak boole ci ku góor ki Ñëw ndax léeg-léeg tamit dañuy xool suñuy situation ak suñuy jamono bu ñu toll. Ndax di nga am sa, di nga nekk ak ñoo xam ne bu ñu amee keroog loo wax gongo la ñuy wax. Mais suñu xasee ba ñàkk as tuuti rek, ñu naqari deret. Bu ñu ñëwee sippi ko seen jabar yi, fekk seen jabar tamit yéen doonaa coono di xaar ñu am kàddu bu neex, jërëjëf ci seen borom kër. Borom ñëw teg la wax ju naqari. Est-ce que foofu tamit jarul nit ñi di delloo seen xel ginnaaw? Ndax dañuy naan kat jigéen du jaam, loolu laay dégg nit ñi di wax. Mais jigéen du jaam ci yan fànn lañ ko waxee? Parce que kat jot na pour nit ñi ñuy waxante dëgg. Ndax jamono ji ñu toll nii dañoo seetlu ne jigéen ñi dañuy dal ay jafe-jafe yoo xam ne yu méttee métti la, parce que tey yar bi du mun a yomb comme ni nga ko waxee sànq. Ndax bu fekkee ne borom kër gi amul, ku jigéen ki amul, ku ci nekk daw nga xëy na jigéen ñi sax ay jàmbaar. Léeg-léeg nga gis ku góor ki daw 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 am, mais ku jigéen ki lijjanti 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 ba ñoo togg, mu ñëw ne ko foo toll, mu ne ko ah, amoon naa lu ma fortaatale, dugal naa ko ci cin bi. Ndax xam nga lu may ba jigéen dafa rëy. Rëy bi mooy nekk tey du bugg naawleem bi mu dëkkal xamal ko ni toggut, jabaru diw toggul. Loolu jigéen wala jëkkëru diw jëkkëram amul wala indiwul dépense, loolu gàcce jigéen la. Maanaam jigéen dafa yaakaar loolu moom gàcceem la, te gàcce la sax. Parce que tey ku ci nekk nag boo sañoon nekk sa biir kër, fu sa morom tegee nga teg. Même ku ci nekk li waa ji waxoon nee na kon di kaasu ndekkekaay yi bari nañ lool, waaye dañoo wute. Ku ci nekk da boo xëyee di nga xel li nga ndékki, waxee ne dañu kaasu yee wute rek. Waaye ku ci nekk di nga togg. Te yaakaar naa bu dee ñànkata nga teg sax, nit ki bu la ko xamoon le sutura, yaa ngi ko toog sa biir kër di ko le, mais yaa ngi togg rek. Est-ce que jarul tamit ñun jigéen ñi, góor ñi, parce que du nga ko yemale ci jigéen ñi kese, loolu dama jàpp ne ñun ñëpp la. Parce que góor ñi am na ñu baax na wax dëgg Yàlla, jigéen ñi it am na ñu baax. Parce que foo gis rek am na exception. Mais est-ce que jarul kii jotul ñu defar suñu jikko yi? Man dama jàpp ne jikko yi, il faut que ñu defar ko.
Loolu rek la.
Parce que Mouhamed, da nga wax sànq lu am solo, da nga ne gouvernement bi daf ci am part de responsabilité. May ñëwaat ci wax ji. Est-ce que am na fu ma la ne responsabilité parents yi la? Parce que man dama jàpp ne Mouhamed, tey sa doom bu jàngee alxuraan wala mu jàng école wala nga toppatoo ko, dama yaakaar fu waroo faa xaar gouvernement. Parce que tey am na éducation boo ko war a jox, ndax tey sa doom bu la état waxee lii, yow mi parent nga dugal sa doom ci biir néeg, am na baat yoo ko war a wax, mu di ci ko tàmm di ko dégg ci noppam, am na war na am kersa bu génne di def yenn yi. Di nga dégg xale yoo xam des fois nga war def nga ne nit ki yow doo ñëw bokk ci, nga di mu ni yée sama yaay ñeme ma ko, su ma ko defee su ma gisee daf may dóor. Parce que yaayam da koo dëkkal di ko wax li nga xam ne lii baax na wala lii baax. Mais est-ce que jotul ñun laa wax ñu soppi suñuy doxalin, bañ a xool ci li état di def? Parce que loolu du suñu wàll, ndax ñun diine la ñu sant, santuñu ñu ay droit de la femme wala de l'homme ak wala droit de la, du sa droit de l'homme, droit de la femme la.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la. Xam naa ne boobu noonu comme li nga wax si jigéen ñi. Ndax boo xoolee Yàlla moo leen njëkk sargal, moo leen njëkk teral ba mu defal leen benn saar boo xam ne An-Nisaa, boo xamante ne xam naa oustaz moom moo si gën a kii boobu, xam naa dañ koy utal am émission boo xamante ne incha allah.
Incha allah.
Bés boobu sax bo soo leen ma invité dinaa ñëw incha allah.
Non, duñu la invité, da ngay bokk.
Ko boobu.
Da ngay bokk.
Dinaa ñëw comme ça ñu utal ko émission, parce que boobu noonu bu ñu naree dugg si boobu Dafa yaatu.
day jafe.
Parce que surtout jigéen ak lu mu ëmb lépp. Boobu moom émission la, émission carrément la. Boobu dañ ko war a utal émission. C'est ça. Loolu xam naa nañ ko si gën a lii. Xanaa di gën a fàttali spécial tabaski bu ñu ne.
Waaw.
Ak ndéwénal bi ñu Jox suñu auditeurs yi ak ñoo xamante ne suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Ndéwénal bi ñu joxe bi. Auditeurs yi.
Nga xam ne saa su ne ñoom ñoo ngi safoo Kifne TV ak IFK rajo di ñu déglu saa su ne, ñii di woote, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen nuyu lu bëree bëri. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Parce que ñoom toujours saa yu may def émission dañuy woote, di safoo émission bi, di déglu lu bari. Ñoom nag maa ngi leen di baalu àq ci lépp, yéen tam ngeen baal ma lu bëree bëri bëri bëri. Kon oustaz, ah, comme ñu bàyyi la rek yow tam nga def sa ziar ci tabaski bi.
Waaw, xanaa di baaluwaat ñëpp ak rek, te di baal ñëpp ak di jaajëfal ñëpp ñi nga xam te ñoo ñuy safoo ci suñuy émission yi ñuy def yëpp, ak ñi nga xam te ne dañuy safoo waa Kifne ñëpp. Tabaaraka, ñoo leen di baalu xàq ci julli gi mooy Idul Adha.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ay ati ati ati.
Amiin, amiin, amiin.
Su fekkee déwén nar naa ñaaw, Yàlla na dàkk ren. Su fekkee déwén nar naa ñaaw, Yàlla na dàkk ren. Ñoo ngi naan ay troisième vague gaag, nañu dimbali ak troisième vague bi, dara amu fi. Waaw, man moom li may faral di wax rek mooy corona bi nañ ko génne suñuy xel.
Waaw.
Ak suñuy xol, te dugal Yàlla suñuy xel ak suñuy xol. Ndax corona bi yàq na suñuy pas-pas, yàq suñuy liggéey, yàq suñuy lépp. Gars yi dañoo sonn, gars yi dañoo sonn, ndax ñi ma koy jàmbat dañoo bari. Oustaz, dëkk bi doxul de. Xanaa nañu sant Yàlla, salaatu ala nabi rek. Salaatu ala nabi rek. Nañu julli ci yonent bi lu bari, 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 bari. Boo koy def, Yàlla defal la xéewal, Yàlla jéggal la say bàkkaar, di la defal xéewal, dara dàq ko. Da ngay xëy xëy rek, gars yi ne, ah, sëñ Mouhamed, sa numéro bi am na Wave wala am na nangam, ñu jox la loo xam te ne mën na laa yóbbu weer. Kon yooyu fa tabaaraka nañ ci sax.
Sant Yàlla.
Gis nga fii, gis nga, xaw ma corona la tudd, xaw ma lan. Nu mu tudd, xaw ma corona, xaw ma koriñ, waaye du dara. Mission dong lay doon, jaam dong la.
Waaw.
Yow ngay jaam, mu teral laa def say activité.
Waaw, dund.
Gis nga, dafa am loo xamante ni nee nañu, gis nga, nee nañu sibbiru bi rek li muy rey, rey sax corona bi rey ko. Ci at bi rek nee na xaw ma ñaata junni nit lay rey par at. Te corona bi mu fi duggee ak léegi mat na at, reyagul lool. Ñi dee ñëpp, ñi nga xamante ne jalis moo leen di rey, ñi nga xam ne cancer moo leen di rey, ñi nga xam ne diabète moo leen di rey. Am na ñoo xamante ne sax asthme, asthme nga xamante ni faj ko ak ko yomb. Waaye amul médecin bu koy faj. Amul médecin bu koy faj. Te asthme dañ koy faj ba mu wér. Waaye médecin ay garab lañ lay jox, ngay naan ay pompe. Gis nga pompe moo gën a bon nag luy bon. Gis nga pompe boobu nag bi ñuy def nii, moo gën a bon. Bu lay rey doo yëg. Da ngay fat. Te Yàlla bu leen nag day bàyyi ba waa kër gi ñëpp dem, yow kese nga nekk fa. Su ko defee mu daanal la. Doo jot ci pompe bi, doo gis ku la koy jox. Balaa waa kër gi ñëw fekk nga dee. Ak yeneen, ak yeneen, ak ñu bàyyi fi yooyu yëpp topp ci corona, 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 corona. Depuis daaw ba léegi ñoo ngi ci corona. Benn solution amul. Benn solution amul. Dara, dëkk bi dëgër na, liggéey bi yàqu na, ñu jël dëkk bi, gas dëkk bi yëpp. Ba pare ñu bëgg fee andi couvre-feu. Te yoon yi xat. Balaa ngaa wax état d'urgence, couvre-feu kay, da ngay fexe ba yoon yi baax. Nga xam ne ku dem liggéey mën a teel a wàcc, mën a ñibbisi. Yooyu yëpp Macky Sall nañ ñu dimbali rek yërëm askanam. Waaw, xam naa ne wax ju du neex moom, nañu dimbali rek yërëm askanam. Su ko defee ñu xam ni ñëpp ay jaam lañu, te corona bi jaam la, Yàlla moo ko fi andi. Walillahi junuudu samawati wal ardi wa kana Allahu samian basira. Yàlla dafa am ay armes yu bari. Te gis nga arme yi Yàlla am, corona bi moo ci gën a tuuti. Te am na si yoo xamante ne bët du ko gis, ay ngelaw la, dugg la léegi nga dee léegi. Rab bu lay dugg, est-ce que xam nga ko? Mos ngaa gis rab? Mosu koo gis. Day nekk ngelaw rek dugg la nga commencé patt patt fii. Léegi te corona bi nee nañu kenn moo koy am, nga nuyu ko mu wàll la kii, wàll la kii, wàll loo xamante ne ay loxo lay jaar. Ñuy naan gis nga ni ñuy waxee corona, kenn mënu see mucc. Kenn mënu see mucc. Waaye nag li Yàlla wax ci Alquran rek, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun. Aaya boobu Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waaw, loolu Oustaz, xam naa mu doo wax lépp.
Amiin.
Macha Allah. Di ñaan rek, di ñaan encore tamit rek, Yàlla def Sénégal jàmm.
Amiin.
Yàlla def xol yi nekkaat ci jàmm. Parce que fu mu toll nii xol yi yëpp a yéeg. Léegi koo romb rek mi ngi mer ba fii. Boo koy laal rek mu attaqué. Nga xam ne dëkk bi kon metti na, metti na. Kon muñ rek, ñun ñëpp dañ leen di gis ni ñuy dox ni, mais dañuy muñ. Wallaay, kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla indiwaat xéewal. Ñi ñu jiite yërëm ñi ñu jiite. Ñi ñoo xam te dañ leen jiite tamit, ñu may ñoo xamante ne ñooñu tamit ñu liggéey. Wax bi bari na Sénégal. Yàlla nañu Yàlla may jàmm ak salaam. Nit ñi nekkaat ci jàmm. Waaw, balaa Tabaski déwén, incha Allah, Yàlla def Sénégal nekk am xéewal bu baree bari bari. Ñëpp nekkaat ci jàmm. Waaw. Kon xanaa ñu jox soxna Maymuna moom mu tàggatoo.
Waaw, Jërëjëf.
Def émission carrément.
Jërëjëf Mouhamed, jërëjëf Matar. Kontaan nañ ci plateau bi. Yanj na, neex na. Yal nañ ko teewee déwén yu bari te ñu koy deflante. Nu mu gën a yaatoo te nu mu gën a rafetee.
Amiin, amiin.
Ñiy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaar ñëpp, kilifa yi, di ziyaar mag ñi, di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan.
Dama koy bamtuwaat di ko waxaat, ndax mag mat naa bàyyi ci réew. Mag ñi baax nañu ci biir kër yi, baax nañu ci biti. Ndax di nga dëng mag jubbanti la ci ay wax, di nga ñàkk xam mag jubbanti la ci ay wax. Yal nañu Yàlla yokk sutura te may ñu fekkee déwén yi bare bare bare. Yàlla may ñu wér, may ñu sutura. Yal nañu Yàlla yombalal li ñuy lekk. Sama goro da daan wax ne yal nañu Yàlla musal ci xiif, nit ñi di ko rey. Waaye yal nañu Yàlla, parce que boo xiifee doo ànd ak sago. Yal nañu Yàlla musal ci ñàkk. Ñi nga xam ne ñi ngi tëdd tey te mënuñoo julli ci seen kër yi, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen fa Yàlla jëlee ci darajay Muhammad. Ñi ñaanal képp ki nga xam ne tey jaaxle na, yal na ko Yàlla dellu si njaboot, ndax am nañu njaboot yoo xam ne seen njaboot dañoo réer, gisuñu leen. Ñi ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla dellu ci seen njaboot. Ñi ñaanal ñëpp jàmm. Suñuy clients yi di jaay ci marché beeg, ñun ak ñoom ñoo dëkk. Te marché bi fu mu toll ni metti na, te yal na Yàlla def ci poos yi ba ñu am lu dem di jëndi. Di ñaanal ñëpp sutura. Jàmm nag bu amee dëkk bi neex. Te yal nañ ko Yàlla boole ko ci àdduna bi yëpp. Ndax boo nee su ma amee jàmm, keneen bu ko amulee sama yoon nekku ci. Dama ragal kay daa gi dina lakk ba ñëw fekk si la fi nga toog. Kon nag yal nañu Yàlla booleel jàmm ji. Defal ñu ko, defal ci soppi jaboot yi. Yal nañu Yàlla soppil jaboot bi ci darajay Muhammad. Yal nañ teewee déwén yi bëree bëri ci kattan suñu borom bi. Ah, Mamadou Lamine, kontaan naa nag, macha Allah. Émission bi neex na, bu ñu sañoon day continuer. Kon nag Matar Dieng, ah, damaa ragal ne nag tey moom bi ndaw si bale lay jël rek di la baleel biir bi, ndax xam naa ne fu mu toll nii moom dara du doy ci yow.
Jërëjëf, macha Allah.
Xam naa ni foofu moom li may faral di wax rek moom, maa ngi koy nuyu bu baax, nu ma mel moom la. Waaw, soxna Mariette, maa laa nuyu bu baax baax, nu ma mel moom la.
Waaw, macha Allah.
Waaw. Ah, du ma ko tàyyi nag te du ma ci kersu.
Dëgg la.
Tabaaraka la, ñuy jaajëfal ñëpp. Mouhamed, macha Allah, dañ daan déggante rek, waaye Yàlla dogal na tey gisante nañu. Tabaaraka la, macha Allah, soxna May.
Jërëjëf.
Man maay buuram, ah. Moom keroog nangu na ko. Incha Allah rabbi, su ko defee Yàlla Yàlla dafa jàmm.
Amiin.
Def jàmm ci Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu jiite nañuy yërëm seeni njaboot.
Amiin.
Borom kër yi nañu yërëm njaboot yi, njaboot tamit nañu dégg borom kër yi.
Amiin.
Waaye Macky Sall mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppu réew mi, ne yërëm njaboot bi. Njaboot bi sonn nañ. Njaboot yi ñu si bari ñàkk nañ seen liggéey. Ngir Yàlla corona bi, wax dëgg Yàlla, moom si jëm boppam su dawalee yërmande rek lépp dana baax. Kon fa tabaarakallah, dëgg la, ah, feebar bi ñoo ngi koy wax, ñoo ngi koy wax, waaye nag Yàlla na ñu Yàlla defal jàmm, suturaal ñu. Ba kenn ku si nekk nga am ci dégg rek. Waaw, kenn ku si nekk Yàlla na ci dégg rek doon sa wàll. Bi jaahi nabina alayhi salaatu wasalaam, te incha Allah rabbi kenn ku si nekk dégg rek moo ci doon sa wàll bu soobee Yàlla. Incha Allah rabbi, waa Kifne ñi fi liggéey ñëpp moom, bu soobee Yàlla kenn ku nekk dégg rek moo ci nekk sa wàll.
Macha Allah.
Kon Yàlla Yàlla taxaw, Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla yokk jàmm ci réew mi.
Amiin, amiin.
Di nuyu waa Sénégal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaye nag di nuyu sama waa dëkk, du ma leen fàtte mukk. Tabaarakallah, ñoom maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Dama bañ tudd ñii bàyyi ñii. Waaye maa ngi leen di nuyu ñëpp. Waaye su ma tuddee Serigne Assane rek yóbbaale na ñëpp, ak sama papa Serigne Issa Dieng, sama yaay mère Seyna Mbengue, tabaarakallah, rek ñu yóbbaale waa dëkk bi ñëpp. In uridu illa islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, oustaz, macha Allah, soxna Maymuna, li ngeen wax am na solo, tàggatoo bi am na solo bu baax a baax. Kon nag di jaajëfal waa Kifne TV, techniciens yi ak caméraman yi, ñoom ñëpp, di leen ziar lu bare bari. Di leen fàttali rek mooy mu def ñu fekkee ko ay déwén yu bare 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 bare, ay ati at tamit. Yàlla def Sénégal jàmm. Ñëpp Sénégal, Yàlla naatal, naatal Kifne TV. Ñu mu fekk ñu ci yeneen anam, yeneen anam, yeneen bët. Macha Allah, loolu lu am solo la. Kon di ziyaare tamit samay waa kër, sama ñoom, samay parents, samay soxna, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Di ziar tamit waa ahlul bayti rasul, dalailul xayraat, di ziar kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp, maa ngi leen di ziar lu bare bari bari bari. Di wax tamit rek suba spécial déwéneel bu Mamadou Chérif Ngom bu muy def chez Amdi boobu, ma leen di invité yéen tamit, kenn bu ko tardé, incha Allah. Kon xam naa di leen jaajëfal. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر،